بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على مولانا رسول الله سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحابته والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورحم الله عن أصحاب رسول الله، فقد لاقوا كل مرارة حراء ليصل دين الله إلى كل بقعة وأرواء. هم شهدوا بدرا وخيبر بعدها ويوم حنين والدماء تسبب. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di ziyaara, rawante nag yéen ñi nga xam ne yéenay suivre émission bii di Dégg ca Diine ci site bii di Taha TV. Seen xarit, seen doom, seen mbokk di leen ko defal, Aboubacrin Top. Ñu continuer rek ci dars yooyu, insha Allahu taala. Ñoo ngi yemoon ci wala yaxillu lahu an yuaxira tawbata xatta wala yaqula xatta yahdiyani llahu fa innahu min alamati shaqaai wal xidlaan. Doon wax ne daganut doomi aadama di yéexee tuub. Loolu daganut. Doomi aadama warta wax damay bàyyi ba Yàlla jubal ma rek ma door a jub. Ndax mu ngi noonu, bu sibaroo, bu feebaree ak feebar bu ko mën di dal, mu ngi taxaw temm pour wuti lu ko faj. Noonu muy góorgóorlu ci mbiram adunaam te toogul rek ne Yàlla moo ma teg lii, damay bàyyi ba Yàlla teggi ko rek mu door a teggi ko. Déedéet, mu ngi taxaw temm ci la ko faj. Noonu la war a góorgóorloo tamit ci mbiram diinam ak mbiram àllaaxira. Te képp koo gis ku naan damay bàyyi ba Yàlla jubal ma, ma door a jub, kooku tegtal ci mandargay texee di moo ngi feeñ ci moom. Te itam ku ñàkk ndimbalu sama borom la. Te itam leeru xolam dem na ba nga xamante ni commencé na effacé wu. Ba léegi, wa yajibu, dana war, alayhi, ci muskalaf, xifdu lisaani, watu làmmiña, min alfaxshaay, ci lu ñaaw, wal munkari, ak lu ñu sib, wal kalaami, ak wax, alqabiixi, ju di aji bon, wa aymaani talaaqi, ak ngëñal fase, wantihaalil muslimi, ak gëdd julit, wa ihanati, akuk doyadalam, wa sabbihi, akuk ŋàññam, wa taxwiifihi, ak ragalloo ko, wa taxwiifihi, ak di ko ragalloo, fi gayri xaqin, ci lu dul xaq, sharciyin, bay ko jug yoon, mooy bay ko jug sharia. Bari na yuñ aaye ci làmmiñ yoo xam ne dafa xaraam. Ndax waxoon naa doomi aadama bi dañ ko wan ne ko yow nangam nga sañ, nangam sañoo ko. Bokk na ci yuñ aaye ci làmmiñ muy yu xaraam, ñu aaye ko muskalaf bi, muy lu ñaaw. Lu ñaaw nag, lépp lu aju ci buntu suuf mbaa buntu sawukaay, nit ki di ko wax, loolu lu ñaaw la. Ci gàttal, lu ñaaw mooy lépp loo xam ne bu ko jaam bi waxee dana rus rek, lu ñaaw la. Ndax bu nekkoon dafa doo ko wax di rus. Lu ñaaw loolu nga di ko génne sa làmmiñ, ni ki saaga ak yu ne demee, loolu lu xaraam xaraam la. Nee nañ nag su fekkee da ngay jàngal nit ki ci wàllu lislaam, di ko wax jotee wàllu rapport, te boo ko ko waxee moom du ko xam, man nga kaa jaar ci olof ni ko olof di waxee ca digg ba. Nit ki da nga koy wax rek laal, su xamul laal na nga jaar ci digg ba leeral ko ko, ndax da ngay jàngale lislaam. Boobaa loolu dara néew ci. Nee nañ lépp loo xam ne itam munkar la, bu ñu ko waxee mooy lépp lu lislaam bëggul rek munkar la. Lépp lu lislaam bëggul rek, bëgguñu jaam bi di ko wax ci làmmiñam mbaa mu koy jëf ci ay ciram. Wax ju ñaaw ak wax ju bon ak lépp lu xaraam la nit di ko wax ci làmmiñam mbaa muy jëf leneen ci làmmiñam ci loo xam ne daal lu daganut la. Ba léegi bokk na ci luñ aaye ci làmmiñ mooy gëdd jullit ak tamit li ñuy tuddee ngëñ ci fase. Ngëñ ci fase, Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ci hadis ne: laa taxlifu bi talaaqi wala bil ataaqi fa innahuma min aymaani lfusaaq. Fase dëgg la, Yàlla bëgg ko, waaye bu mën da ñàkk nag faaw mu am. Mooy nga gëñ ne sama soxna bu defee nangam wala bu génnee kër gi tey sama soxna fase wu na, gëñ ci loolu, loolu daganut. Te teewul nag sa soxna bu xasee ba génn ci kër gi ni nga gëñoon noonu ay fase wu de. Fase daal moom su mënta ñàkk dañuy bëgg rek nga fase rek te bul gëñ. Ba léegi di gëñ ci goreel jaam, goreel jaam tiyaabu ju bare la. Ni ki jamono bi jaam amee ngay waat ne man su ma génnee kër gi sama jaam bi gore na. Ah, loolu bëgguñu ko. Am na sax ñu ne hadiis boobu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax dafa nekk tereeg araamal, am na ñu ne tere gi tereeg sib la. Waaye képp ku koy def di ko defar rek, imaam moo la war a yar. Jamono ba lislaam di dox, xam nga léegi nag lislaam moom doxam demeewutul noonu, waaye ba lislaam doon dox, ku doon def loolu di ko defar rek, imaam wala xaakim moo lay jàpp yar la ngir nga bàyyi loolu. Kon ngëñ ci fase baaxut, te leeral naa ko. Ni ki sama soxna bu génnee kër gi tey mbaa su defee nangam fase wu na. Wala ngëñ ci goreel jaam, ni ki su ma génnee kër gi man sama jaam bi Gore na. Yooyu yëpp bëgguñu ko. Goreel jaam lu baax la, waaye bëgguñ ko ciy gëñ. Ba léegi doomi aadama bëgguñ muy gëdd jullit ñi ci làmmiñam, ak itam di leen di yàpp ak di leen di ŋàññi ci aw làmmiñam, mbaa muy tiitloo jaam boo xam ne wàccul yoon, di ko tiitloo, di ko tiitloo lool. Xew na léegi nag lool ci internet bi. Da ngay gis koo xam ne ndeysaan Yàlla daf koo nattoo mu nekk nitu média, fekk am na ñeneen ñu nekk ci suuf xamal nañ ko dara, mbaa yor nañ vidéo ne ko nangam dee ko wax, soo ko waxul danañ génne sa vidéo bi nga xam. Mu toog ci média bi di wax rek, di wax wax yu ñaaw rek, fekk lañ ko xamal ci suuf la. Kon doomi aadama kenn waru koo tiitloo ci loo xam ne wàccul yoon. Mais su fekkee dafa wàcc yoon nag, ko ci xupp ba tiitloo ko pour mu yéegaat ci yoon, kooku tiyaabu la ci am, su fekkee ka ko def moo ko ko war a def. Waaye jékki di yab nit ci sa làmmiñ, mbaa jékki di gëdd jullit, mbaa di ko wax ju ñaaw, mbaa di ko ŋàññi, mbaa di tiitloo nit ki pour te wàccul yoon, nga def ko ko ci kaw tooñ, ci bàkkaar yu rëy laa rëy la. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi, ñeneen ñi ne min yadihi wa lisaanihi. Jullit dëgg mooy koo xam ne jullit yi mucc nañ ci loru làmmiñam, mucc nañ ci loru loxoom. Kon doomi aadama bi jékki-jékki di def yii ma wax nii ci kaw tooñ, ci bàkkaar yi rëy rëy la. Ba léegi it wa yajibu dana war alayhi ci muskalaf xifdu basari wattu gisam ani nadri wut xool ilal xaraam yi jëm ci lu xaraam. Doomi aadama war naa fexe téye ay gëtam ci lépp loo xam ne lu xaraam la, mu moytu koo xool. Nee nañu nag loolu mu koy xool ci télé, mbaa mu koy xool ci journal, mbaa mu koy xool ci tableau bu ñu taf nii rek, mbaa mu koy xool sax ci téléphone, comme lu xaraam la rek da ko war a moytu. Daganu doomi aadama di xool dara loo xam ne lu xaraam la. Lu xaraam nag xam nañu ko. Nee nañu war nañoo góorgóorlu ci loolu bu baax a baax, tey téye suñuy gët. Nee nañu bët lu ci ëpp lu mu gisul rek mën na cee mucc, waaye su fekkee sa bët danga koy booyal fu la neex teg, ah, mucc ja daal di jafe. Waaw, mucc dafay daal di jafe. Woykat ba waxoon na ne innaka in arsalta tarfaka raidan li qalbika yowman atabatka almanadiru raayta alladi la kullahu anta qadirun alayhi wala an baadihi anta sabiru. Su fekkee sa bët yi da ngay bàyyi rek fu la neex sànni, fu la neex rek xool, man ngaa gis loo xam ne de sa xel mi dana ci nekk, te fekk booba amoo ko, boo moyul ci nu xaraam nga koy wutee ci. Kon nañuy góorgóorlu suñuy gët, nañu koy téye, ndax nee nañu bët lu mu xoolul rek lu ci ëpp mën na caa mucc. Kon nag darsu baa ngoog, mel na ni dana mën a yem foofee. Maa ngi sàkku ci yéen nag ñépp ñoo xam ne ñoo ngi suivre émission bi di Dégg Sa Diine, képp koo xam ne xam nañu ko te mu yittewoo wàll wi rek, na ngeen fexe ñu abonné bu baax a baax a baax. Incha Allah darsu yi bëgg nañu continuer yéen nii ba keroog ñuy egg ci téere ba gën a mag ñu koy tuddee Cheikh Khalil, ba Aqrabul Masalik sax, ba mboolem téere fiqh yi, incha Allah loolu lañ bëgg. Kon nag képp ku ngeen xam rek na ngeen fexe mu abonné ci. Seen mbokk mii di ko def mu ngi tudd Babacar Top, di sàkku ci yéen ñaan bu baax a baax a baax a baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.